Asalaamaaleykum wa rahmatullah. D'abord di wax ni rek xol bu naqari la ñuy taxawee fii di wax, ndax li nga xamante ni si dal na ci suñu frères yi. Verdict bi nag dañuy wax ni 6 mois dont un mois ferme, loolu lañ leen condamné. Moo wax ni doon na verdict bu nga xamante ni franchement ñun bett nañu, parce que am na ñu nga xamante ni si yàggul dara, semaine passée la wala 2 semaines si ginnaaw, en l'occurrence Gaynde Macky bu góor, les mêmes faits lañ ko doon toppee, te bi mu taxawee dañ ko bàyyi mu dem, def ko sursis. Donc je sais pas nag ce qui a motivé cette décision ba tax ñu def leen un mois ferme. Loolu man xaw ma ko, mais doon nañoo doon xaar vraiment clémence ci ñi nga xamante ni mooy suñu ay frères. Mais comme nii la décision bi demee, mënuñu lu dul plier wu si rek, parce que on ne peut pas faire autrement. Di leen ñaanal rek nag Yàlla defal leen jàmm ca fee ñu nekk, ndax nag kaso moom ku ci dugg rek peut-être am na lu mu lay fanqal, amaana bu lii amul woon leneen am. Donc ñu leen di gis nii, di leen mën a seeti, di leen man luñ soxla ñu yóbbul leen ko, loolu moo nu gënaloon leneen am. Donc di ci sant Yàlla bu baax.
Ndax dafa ànd ak ndàmpaay wala 6 mois, 6 mois dont un mois ferme?
Non, 6 mois dont un mois ferme. Waaw, loolu lañ wax fii ci biir.
Donc tey jii nii yéen, est-ce que vous êtes surpris par rapport ak décision bi?
Si, surprise lañ si am, parce que man yaakaaroon naa ne bu ñëwee tey ni ñu décision bi ñu appliqué Gaynde Macky bu góor la ñuy appliqué ñi, parce que ce sont les mêmes faits. Donc loolu lañ xalaatoon, mais surprise vraiment lañ si am, franchement, pour dire vrai.
Voilà, surprise. Gis nañ tey avocat yi teewuñu, peut-être est-ce que am nga jot nga jokkante ak ñoom?
Non, jotuma jokkoo ak ñoom, parce que man je suis venue en retard. Bi may ñëw presque salle bi duggoon nañ ba war a commencer délibérer, donc je pouvais pas appeler les avocats. Mais de toute façon ñun ñu ngi fi woon, te xam naa ne ñoom avocats yi aussi dinañ am décision bi, dinañ leen ko notifier.
Taxawaay bi.